Bismillah. Alhamdulillahi allazi jaala siyam ramadan wa marhaban lil abidin ila qulubil arifin wa radiyallahu an sayyidina wa nabiyina wa shafina wa habibana wa xaayidina ila aljanna insha Allah nabina ibn Abdullah, radiyallahu an il qutbi al maktum al barzakh al mahlum al mu'min al kainat mawlana shahna Muhammad ibn Abbas at-Tijani wa an xalifati wa sirr ma lillah bila nisa mawlana bil isaaq wa barakatana am Cheikh Ibrahima Niass wa baad. Yéen mbokki jullit yi, comme niñ ko doon defee ci jataay yi nga xam ne dafa fasantikoo yu weesu ci jataayu firi gént ak joxe tegtalu mag ñi, tey liñ leen indi si gént rek mooy képp ki nga xam ne dafa gént ay bëñam dañ, moo xam bëñ yëpp la wala benn, kooku dina jot xibaar bi nga xam ne xibaar bu naqari la, mooy danañ la tàggee nit. Te liñ leen indil ci tegtalu mag ñi tey, liñ leen di jox ci tegtalu mag ñi tey rek mooy képp ku nga xam ne dangaa am kër, te ba nga amee kër da nga sentir ne kër gi dañ koo yàq wala dañ cee def ay liggéey, loolu da ngay bind sóoratu Rahmaan ak cox. Boo ko boolee rek nga boo ko boolee, boo bindee sóoratu Rahmaan nga boole ko cox, boo ko boolee rek après nga wis ko fépp ci kër gi. Bu neexee Yàlla, lu fa mënul nekk rek Yàlla dina ko dañal. Ñu ngi leen digal bu leen fàtte abonné suñ seen YouTube, ndax vidéo buñ dugal rek ngeen mën ko am. Wa kullu aamin wa antum bil xayri, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.